Di ko sant bu baax, di ko sargal ci li mu def démb. Ndax Sénégal bu fay jëlee lu mat ay 43 milliards di ko jox ay famille yoo xam ne ay néew ji doole lañ, loolu lu am solo la. Rawatina ren ji mbay mi, boo demee région de Louga, Thiès, Kaolack, Diourbel, daanaka nawet bi baaxu fi ren. Te loolu nag dimbal la ci lu am solo, ñu ko ciy sant ci loolu, di ko ci sargal, di ànd ak moom ci lépp nag, di ko ñaanal suñu borom dimbali ko, dimbal loo xam li mu yéene Sénégal moom moo ko xam, Yàlla bàyyi ko fi te kartanal ko ba mu àgg ko bi barakati Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Kon monsieur le gouverneur, kàddu yooyu rek laa bëggoon sànni, xam ni maa ngi fi ñëw tey ci turu sëriñ bi, ndax sëñ Habib dafa ñëw ba ci sëriñ bi jox ko ci ab cër, mun mën a ànd ak moom ci liggéey bi, te su jigee seen naa ko ko fàttali. Moo waral lu jiitu li itam ay at daanaa ñëw fii di ànd ak sëñ Habib ak famille bi ci liggéey bi. Te noonu lañ ko fas yéene àndee ba liggéey bi jàll. Ndax am na benn kuréel, association doomi soxna yi ci Sénégal, moom sëñ Habib moo ko jiite te rafetal ko ba ñëpp am ci moom cër. Kon cër boobu moo ñu andi fii ak ñu moom bokk moom bis bi, ànd ko ba mu jeex tàkk, incha Allah. Ñuy nuyu mboolem doomi soxna yi nga xam ni ñi ngi fi teew. Te itam comité d'organisation bi dafa am lu ngeen wax sàng, da ngeen wax ni dafa am léeg-léeg dañuy ñëw samp benn poto foo xam ni wala su ko faa samp, wala def fa loo xam ni wala su ko faa def, waaye da ngeen fay jiitu. Ku ñëw da leen fay fekk. Bu dee ku ñëw fekk leen fa, du fa def lu mu fa war a def. Waaye mënoo woote ay événement bu toll nii, ñiy liggéey si di la fa jiitu it, loolu mënut a nekk. Lu weesu tey da ngeen fay nekk. Même sëñ Habib bu lijjanti taxee bu ñu fa nekk, yéen da ngeen fay nekk. Su ko defee ku ñëw fekk leen fa. Loolu daal mooy li nga xam ne monsieur le gouverneur bëggoon nañ ko wax. Sant rek tey jéglu. Waaw, maa ngi jéglu ndax bi may ñëw dugg naa ci dëkk dix heures, mais moto yi dafa bari ba yoon bi moo tax ma tardé. Jërëjëf, waaw, waaleykum salaam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, ci bi nu Yàlla mayee ñu fekkewaat jataay boo xam ne bi suñu yitte mooy préparer salaatu tasbih bi nga xam ne sunu baay sosu ko, mais daf ko sos. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla baaxe jox ko julli gi, mu doon xéewal goo xam ne gi pour àddina bi yépp la. Mag ñi xam nañu ko, boroom xam-xam yi doon gëstu xamoon nañ ko, waaye baax gaak wóor gaak jafe ga dafa taxoon ñu dencaloon ko seen bopp, ñii seen njaboot. Waaye Xaaj Ibrahima Sakho, ci li muy yéene àddina bi yépp ñu dem àjjana, moo ko yaatal tey ba boo demee fu ne ñu ngi fay invité famille bi pour ñu teewe barkeeluwaale ci salaatu tasbih. Sëñ Xaasa ngi toogul, daanaka àddina bi yëpp dañ ñuy invité ci loolu. Fu ma mën a dem dem, fu ma mënul dem mu dem fa moom. Kon loolu ñu ngi ciy sant suñu waajur boobu Alxaaj Ibrahima Sakho. Di santaat yeneen sant gu ñuy sant Yàlla ci delloosi gi mu nu delloosi ba ñu amante ak mbooleem këri diine yi ci Sénégal. Waaye ñi ma amanteel ñépp nag, sëñ bii mooy sama loxo ndeyjoor, di sama loxo càmmoñ, di sama soppe. Ni ma ko waxe, dara du xëy ci moom te ñëwul ci man, man it kazalik. Te loolu cofeel gu ma gis mu am ko ci kër Seydi Hadj Malick, mu yaatu ba ci këru diine yépp, moo tax sama collaboration moom ëpp na ay 30, 40 at daanaka, ba ñu juddoo ba te ñu ngi ànd. Sëñ bi, maa ngi lay sant bu baax a baax. Xanaa la boroom xam-xam ba waxoon rek, sëñ Xaas, ba mu duggee ci gutu gu xaw a mel nii, dafa ne: "Kayfa arjuka wa ana ana." Toog ba mu yàgg mu ne: "Waa kayfa, wa kayfa laa arjuka wa anta anta." Yàlla la doon waxal. Ma ne Yàlla, ni may def ba yaakaar say xéewal jaaxal na ma, waaye ni may def ba duma ko yaakaar jaaxal na ma. Li tax ma di ko yaakaar, ñàkk teggin lay doon ci man, ndax mboolem yi ngay santaane defuma ci dara, mboolem yi ngay tere ci laa dëkk. Kon awma droit di yaakaar say ngërëm. Waaye ni may def ba duma ko yaakaar jaaxal na ma, ndax amoo adversaire, keneen amul. Kon Yàlla moom ñu ngi koy sant bu baax. Waaye moom moo santaane, moom Yàlla, ne bala ngeen may sant, jaar sant leen ñi xéewal yi jaar ci seen loxo ba ñëw ci yéen. Maa ngi ciy seppi ñi nga xam ni dugal nañ seen loxo te masul dañ. Monsieur le gouverneur dafa bokk ci kër gi, ci famille, bokk ci ci xol, bokk ci ci cofeel, mook ñi mu bokkal di ci liggéey.
Ki nga xam ne mooy sunu préfet Mbour itam, te jotu ñoo jaxasoog moom ndax yàggagu fi lool, fi fekk lool fi nekkoon nekk fi, moom it ñu ngi koy jotal sunu nuyoo. Ki nga xam ne nag moom moo daanaka ci sunu ruu yi la bokk, ndax tur wi Ibrahima, sant wi Njaay. Bàyyi bu sax na naan na ngeen fonk ñi sant Njaay. Sama yaay dafa sant Njaay te jotuma koo defal dara. Comme mu gis ko sant Njaay day fon sa loxo ne la Njaay. Dem bu mu yàgg, fàtte naa, fàtte naa, ñu naa mu taxaw ma na ngeen fonkaale ko tudd Ibrahima. Mu foofu tudd Ibrahima, sant Njaay, di sunu sous-préfet. Vraiment moom it ñu ngi koy beral nuyoo. Ginnaaw bi ñu beralee sunu préfet, ñu ngi leen di gën gërëm bu baax yéen administration bi en général, parce que bu leen neexoon mbir mi du doxe ni muy doxe ak gaaw tànk yi mu gaawee tànk, parce que tey jii mu ngi ci 52 yoon. Dafa mel ni góor gi Hadj Ibrahima Sakho dafa ma woo benn ngoon, monsieur le gouverneur, ne ma ren, ma ne ko waaw, mu ne du ma àbb paas, du ma àbb dip, maa ngi ciy sonn ci àbbum baas ba maa ngi àgg ci 24 yoon. Xam nga nu may def? Damay summi sama mbubb mi nag, solal leen ko, ngeen góorgóorlu, ma examen leen, te nga jiitu ci kanam, insisté ci. Keroog Sëriñ Saaliw, yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ma jox xaalis bu dul jeex ak ay nag ak gëléem. Sama baay di dund, ma walbatiku dem seet sëñ Abdou Aziz Al Amin, mu daal di moom itam yëkkati xaalis bari ne ma waa Koskaas ñoo koy tànt, attaaya rek laa la laaj. Yëf ya di barkeel ba bésu tey ji. Ñii maa ngi jot ay telex, ñi jóge Malaisie, ñi jóge fu ne, ay nit yu mag nag, ay ministre, ne dañu bëgg a teere si bés bi. Kon sëñ bi, maa ngi gën a màgg sëñ Tuubaa yépp ci turu njabootu Seydi Hadj Malick, wëlbatiku ci njabootu Hadj Ibrahima Sakho. Di wëlbatiku, ngeen baal ma, ma gërëm sama maire bi. Baay Ibou Sakho nee na maire bi la ak population bi. Mu ne bul doyee di mukk ba population bi gënal la maire bi, gënal la maire bi, tëj bunt bi ràpp, dootoo gis benn benn militant ginnaaw élection. Mu ne boobu baaxul. Mu ne waaw. Mu ne ubbi bunt bi it ba nit ñi militant yi tax doo mën a liggéey it baaxul. Mu ne kon militant yi bu mu la gënal bureau bi, bureau bi bu mu la gënal militant yi, militant yi ak bureau bi nag na la ko Yàlla gënal. Kon bu fekk ku Yàlla gënalul doo mën a passer sa temps ci nii. Liggéey bi nag nii lañ ko daan préparé, muy doxe nii di sotti nii. Bu sottee ba nit ñi ñibbi si, kenn ku ci ne alhamdulilah, julli ga daal sama soxla sàngam fa la fajo. Julli ren gi Yàlla na raw yooyu. Ku ci ne soxla ba nga indaale, Yàlla na ko fa Yàlla fajee. Mbooleem soxla yi nag, te yi jiitu ci soxla yi nag mooy wér, Yàlla defal nu ko. Ak aaya boobu Yàlla di wax wa'tasimu bi hablillahi jamian, muy àndandoo Sénégal di nekk benn ci xalaat yeeg wax yi, ak it façon doxalin wi nga xam ne moom la ñëpp àndandoo di ŋàññandoo, muy waxin woo xam ne wi dafa tegginawul. Yàlla na Yàlla rocc loolu ci xelu Sénégal yépp, miinuñu ko woon, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Bi ci des nag, roof ak cofeel ci biir dafa am loo xam ne lii, monsieur le gouverneur, ñëpp ñëpp ñu ngi àndandoo di la gërëm, di la sant. Dafa am yu jafe population, maanaam yoo seen état mën na lépp, fa tabaarakallah. État mën na fekk ko feebar mu faj ko, mën na fekk ko ñàkk mu fexe mu am, mën na fekk ku sore mu dëkk si, mën na fekk ku dëkk fii mu fexe ba dootu fi dëkk, mën na yëpp ba mu des bii, mooy fexe ba ku la bañ mu fexe ba mu bëgg la. Xol yi moom na ko bàyyi sëriñ si xel xol yi, te xol a am solo. Léeg-léeg nga gis ku defal nit loo xam ne jublu ca def ba, waaye ñu ngi ñaan julli gi Yàlla na fi Yàlla doxe, defar Sénégal ba cofeel soppante am ci diggante yi, moom rek moo ci am solo. Julli gi góor gi dafa koon dara dara lu def daa wax ne kaay leen julli jël dem, bëccëg laa koy def, ci àll laa koy defe. Moom la ñu dëkk ma laat julli ni di ñaan Sénégalais yi, di ñaan ñu fi dëkk, ñu fi dëkkul, atta ñi nga xam ne bokkuñu sax diine, ñu ngi leen di xamal ne julli la goo xam ne kii pour rassembler xol yi Sénégalais yi, pour rassembler xolu jullit yi, pour rassembler ñëpp pour ñu nekk benn. Loolu moo doon sunu taxawaay. Sëñ bi Mbàkke, ñu ngi 6 fan la ci mois de juin, muy le 6 juin, di dajeeg bésu altine. Góor gi moo dàkkoon altine gi, mu ne altine mooy bésu lislaam.
Mu daan ko ci di ko ci def booba ba léegi. La taxoon sababoon mu di ko def du woon paasewul woon ne yonent bee ko santaane woon. Ñu di ko def ba ñépp a ngi koy def daanaka. Képp ku ko def nag, man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruhu wa ajru man amila biha illa yawmal xiyaamati. Yonent bi saa sallam ci baaxam ak yaatalam nee na ku sos sunna di ko def, tuyaaba boo ci am ak keneen ku ko def ku ne ba yowmal xiyaam bu defatee nga am ci tuyaaba. Kon loolu moo doon taxawaay bi. Ni ko sëriñ bi waxee léegi, ñu ngi seppi président de la République moom en tant que Macky Sall ci tànk boppam, ànd ak yaayam ak papaam, ñu téye loxoom, ñoo jëkk dugg ci site ba. Booba xale la. Wax na itam ne bi muy man li mu jëkk def mooy fexe ay làmp ñu def ko fa. Booba mu ngi liggéey, waaye fa muy liggéey yilifu leen, ñoo ñooma yem. Mu sant leen ba Yàlla def foofa mu nekk fu mujj fa nekk fa ministre. Loxo mosu cee jóg ba tey jii. Waaye terewul nag ñu ngi koy ñaan mu yokk ko. Waaw, léeg-léeg ñu def bés bi ba ngoon am benn benn, te góor gi dafa noonu fekk nit a ngi fi, mu ne waaw, lëf di fi nekk, ndax xaalis bi jeex mbaa nit ñi ñibbi ba jeex. Léeg nga nekk fa ba nit ñi duñu mën a ñibbi. Ñu ngi ciy gën a ñaan pour ñu loxoom gën cee dem ni muy demee ci këru diine yépp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Sëñ bi, balaa ngaa.